Nooy vidéo bi léegi laa ko dugal sama page. Am benn client bu nekk ba Mbuur woo ma téléphone ne ma table à manger laa bëgg si vidéo bi ak salon bii nii ak am meuble néeg bi bii nii. Jënd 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 jënd. Su ma waxoon lu mu jënd, sama Wave business laa ko envoyé, nga xam ne du plafonné. Barke Seydina Muhammad, nii la jàppale leen ma. Man moomin laa rek, nekk jigéen, xaw ma dara. Benn tànk laa amoon biir Sénégal, défendre nit moo ma ko yóbboo woon. Su ma tegaan samay bagage di jënd benn côté bee di jënd benn côté bee du jënd. Léegi damaa bëgg ah yéen, man Sénégal yi, man seen doom laa, jàppale leen ma ci samay bagage muy jar, dimbale leen ma te ngeen partager vidéo yi, di abonné. Amul kii naan APR laa, kii naan Pastef laa. Man Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye bu Sénégal laa. Te lu ngeen ma yenoon clients yi nii, bëgguma ngeen def nu ma waa Pastef def. Yenu ma ba ci kaw, wàccee ma troisième étage, defoon ma ku sell, defoon ma ku baax. Xëy benn jour na may caga bu mag bi, man maa nekk menteuse bu gën a mag bi Sénégal. Dimbale leen ma di jënd bagage yi, mi ngi noonu, te ngeen partagé.
Alaaji, loo Message ah décortiquer.
Message la. Non, lii C'est-à-dire au-delà de jaay bi muy jaay.
Tey soirée décortiquer. Message ba.
Message la, message bu fort.
Ba ban message nga ci dégg yow?
Mais message bi mooy il a été porté
Au pinacle.
Au pinacle par le PASTEF.
Oui.
Xam nga PASTEF, seen jikko moo rafetul.
Maanaam?
Non, mais jikko bi ñu am, jikko bu ñaaw la. Tant que yaa ngi ànd ak ñoom, yow amoo défaut.
Dangaa sell, nga set.
Da nga sell, da nga set. Soo demee nag ba nga am ak ñoom benn problème bu ndaw rek.
Waaw, ñu la yaa caga bi.
Mais gis nga, dañ lay sosal, yow dañ lay sosal ba.
Yaa bon. Créel la.
Ba yow yenn saa yi sax. Tu te regardes dans le miroir bay boo amulee, c'est-à-dire, est-ce xam nga ni waa Pastef, booy xeex ak ñoom, soo amulee mental, boo moytu nga xaru.
caxat Non, da ngay torox.
Parce que gis nga ñoom ni ñuy defee nit, ah, ni ñu lay yàqee moo graaw. Dañuy dew, da ngay dem, maanaam dinañ la topp naan la da ngay tux yàmbaa, da ngay tux bay benn jour nga jël sa loxo di ko xeeñcu naan est-ce que man du ma tux? Non, je te le jure.
Il faut nga am mental fort.
Il faut nga am mental fort pour jàkkaarloo ñoom.
Foo nga foo nga Gën leen bandi.
Waaw, léegi regarde, kii ñu ne yóbbu nañ ko ci alxamdu.
Ndeye Khady Ndiaye.
Kii ñu xool, ñu defal ko hommage bu ne, bindal ko lu baax lu ne.
Daa ne yow yaa sauvé projet bi.
Waaw.
Parce que nag Ndeye Khady nag neex ba neexul nag.
Moo leen sauvé.
Ndeye Khady sauvé Usu.
Exactement.
Dafa baadoola rek moom Usu.
Waaw.
Waaye Ndeye Khady mii moo tax mu dégg wiiw.
Waaw, léegi tey ngeen yeewu suba teel.
Ne ko yaay caga.
Ne ko yow.
Waaw, moom bu dee caga moom Usu moo fa doon def lu mu doon ko.
Exactement, waxal ko lu ñaaw ba nga xam ni un xajatul ci réewam. De deux, dégg nga lu mu wax, damay jaay ñii ñii di
di liggéey ñi du jënd.
Waaw.
Te nee na léegi man te nee na man maay Ndeye Khady Sénégal.
parce que loolu xam nga Loolu mooy Pastef li mu andi.
Waaw kay.
Xam nga, pour la première fois, yow ngay xool sénégalais, li ngay njëkk laajte mooy ndax fan nga bokk.
Ci fan la bokk. Dëgg la.
Pastef nga bokk wala bokk Pastef.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, pour la première fois. Bu yàgg ba ñun dañoo jaxasoo woon. Gis nga politique. Man maa xamul kañ lañu Ousmane Sonko traversé ba yàq ñu. Ndax politique nag da nga daan fekk ci benn kër ñaari parti politique, ñetti responsable yoo xam ne doo mës a dégg kenn laal sa morom ci dara.
Dëgg la.
Ñii nag en la ñu créé.
Dëgg la.
Dégg nga ju baax ba pare mu ne leen léegi Ndeye Khady bu Sénégal la, waaye bu leen ma def comme waa Pastef def, yóbbu ma ba quatrième étage. Xam nga nee nañ nit ki soo ko waree daaneel, yemal premier étage rek. Yóbbu ko ba premier étage rek sànni. Waaye yóbbu ko ba si gratte-ciel ya, boo ko sànnee day tas. Te Pastef loolu lañ lay def. Gis nga Pastef tey jii nii, non, Birame Souleye moo baax, El Malick Ndiaye moo baax, Abbas Fall moo baax. Mais nañu yeew woon suba teel rek am benn divergence fondamentale ak Sonko, def leneen nga xool. Kon dinañ dégg Njaajaan Njaay. Ñoom noonu lañuy demee. Mais kii message la def de, te message bi mooy kii comme ni buri def démb. Kii lancé na SOS ah. Te nag képp kuy vrai patriote, waxuma ñii patriote yii nii di xool kan la ñuy jàppale, ku ñu dul jàppale. Moom nee na Sénégal la fi ne, képp kuy vrai patriote boo bëggul jënd sax, jëndal jàppale.
Mais loolu la, mais ba pare di ko partagé, di jënd, di ko jàppale.
Waaw.
Ndax nag wax dëgg fa yàlla, Mais Ndeye Khady mi victime la. Yow ñu ay victime, yow victime Ousmane Sonko dañoo bari. Ndeye Khady Ndiaye victime la. Ndax Ousso leen trompé. Trompeur la. Faiseur de malin la. Moo leen trompé. Dégg nga, ñoom ñu foog ne Oussou mii nit ku baax la, nekk da yow gisul lu baax, xamul lu baax bay baax. Loolu la. Léegi nag liy dëgg nag ci dëgg mooy, mais Ndeye Khady dafa yor ay doom, yor jaboot. Dégg nga, Oussou dugal ko ci benn spirale infernale. Trompé ko, nax ko, yóbbu maayinam. Loolu la. Ba pare nag naxanteeg moom ba Ndeye Khady jàllale, parce que Ndeye Khady leen jàllale ah. Naxanteeg moom, use ko, ñoom dañoo use Ndeye Khady. Use Ndeye Khady ba Ndeye Khady jàllale leen, ñoo ko sànni ko ba naan ko caga. Ndeye Khady bi day caga, Oussou lu mu doon nee na tuuti.
Waaw, non, mais xam nga, loolu dafa wax lu important. Mooy ni Pastef mel ci bu ñuy ànd ak yow. Boo leen arrangé. Loolu dañ ko jëlee ci Ousmane Sonko. Mimi Touré mii tey muy ngawti ngawtee fu ne. Bind na fi post ne patriote nañ protéger Mimi Touré.
Waaw.
Waaw. Waaw. Koo fi gis mu xas ko rek, mos na jëflanteeg yow ba teg la fu kaw a kawe kawe kawe. Khoureychi Thiam mii mu xas keroog. Khoureychi fu ne féete na ko fa, ñoom ñaar lu ne, waaw, fu ne féete na ko fa. Bassirou Diomaye Faye mii muy xas nii tey, yàggul dara, matul at. Taxaw na fii ne Bassirou Diomaye ko gën fuuf, moom moo gën a bëgg Sénégal, ku bëgg réew mi la, kuy nekk di liggéey ba X time pour réew mi la. Donc Ousmane Sonko, il est comme ça. Balaa ngeen di xam jikkooy Ousmane Sonko, da ngeen di laaj Baba Aïdara.
Waaw, Baba moo ko xam.
Non, dañoo jëflante ñoom ñaar.
Waaw, tu as raison.
Waaw, da ngay laaj Baba Aïdara fu mu ko féetee woon ak li mu ko doon defal yëpp. Bi Ousmane Sonko demee ba amatul intérêt ci Baba Aïdara, nu mu demel ak moom. En fait, Ousmane, il est comme ça. Ñi ànd ak moom ñëpp noonu la ñu mel ñoom tamit. Un Pastéfien boo ko arrangé bu mu ànd ak yow, ku baax nga. Su demee ba amatul soxla ci yow, après mu sànni la fële ne yow yaa gën a bon, yaay ku yées ki. Noonu la ñu mel, noonu la ñuy yëkkatee nit, noonu la ñuy daanalee nit. Moo tax ñu bari ci Sénégal, ñenn ñi sax, pour garder seen maa baax wala bañ ku leen saaga, ñu daan ànd ak waa Pastef, parce que dañuy bëgg toujours ñu leen di wax yéene baax, duñ bëgg ñu leen di saaga, duñ bëgg ñu leen di xas. Homo Pastefien si moom moo mel noonu. Maintenant nag, xam nga, muy Ndeye Khady Ndiaye, muy Adji Sarr, muy ñoom ñëpp, tous les acteurs de Sweet Beauté, man dama ci amoon benn position bu leer, mooy dossier bi dafa am lu xew. Li xew dañ koo nëpp nëppal, ñu am ku ñu jaay doole. Ñii far ci borom doole, borom daraja bi, bëgg a néewal doole benn xale bu ndaw, bu jigéen bu ndaw. Dem nañu di dem di dem di dem ba justice àtte. Bi justice àtte, justice li mu àtte, ñoom ñëpp kenn d'accordu ci. Muy Ndeye Khady Ndiaye, muy Adji Sarr, muy Ousmane Sonko. Man, pour man, ce dossier là dañu war a woowi Adji Sarr mu ñëw, dem jëli ji Ndeye Khady Ndiaye mu ñëw, ñoddi Ousmane Sonko mu ñëw, ñu àtte leen mu leer. Ndax Ousmane Sonko dañ ko daan pour corruption de la jeunesse. Ndeye Khady Ndiaye ñu daan ko pour proxénétisme. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk d'accordul ci liñ la daan. Adji Sarr moom jàpp na ne mbir mi du kii à la du kii du corruption à la jeunesse, mais viol la, daf bëgg ñu àttewaat ko.
Jàpp ne
Moom liñ ko àtte d'accordu ci. Donc ce dossier là, ñoom ñii ay doomu Sénégal, ku ci réewum Sénégal soxla woon tey, bu subaa doo fanaan sa dëkk bi nga nekk. Pour man, c'est un dossier boo xamante ni waruñu ko bàyyi nii, ñii di nekk fi, ñoom ñu nekk fële, ñi nekk fële, kii nekk fii di lëmbe réew mi. Pour man, dañ leen war a dajalewaat ba ñu ñëw, ñu àtte leen, parce que les morts yi nga xamante ne moom moo am diggante mars 2021 ba 2024, morts yooyu noonu yëpp, li ko sooxe mooy Ousmane Sonko moo bàyyi ñaari jéegam dem ci lieu de débauche di fa bëslu ba li ko fay dal dal ko fa.
Mu ngi ñëw fa tag.
En fait, man loolu moo ciy sama position, te ku ma ciy waxal ci ñoom, dama naan leen li feek attewuñu dossier bi, man, c'est-à-dire man, parce que man damaa jàppoon ne bu yàgg ne mbir mi yaa dafa am lu ci louche, parce que Ousmane Sonko daf ñu waxoon nañu Ndeye Khady Ndiaye mii ak waa seen waa ak waa Sweet Beauté dañoo am agrément, dañay professionnel lañu yuy faj ndigg. Yaa ngi dégg? Ñu ñëw mu am ñaari camp, ñi far ci Adji Sarr ak ñi far ci Ousmane Sonko. Ku ci nekk jël position nag. Léegi nag ñi faroon ci Sonko, doon jàppale Sonko, dem nañ ba gis ne Sonko mi ñu doon jàppale, c'est-à-dire jarul ñu jarul jàppale. Am na yoo xamante ni peut-être jarul ñu ci dugg. Ñoom léegi xam nañ ne Sonko mii ñu doon jàppale jarul jàppale. Mais comme jarul jàppale te ñoom ñoo yore réew mi, pour préserver seen dund, seen vie, ñoom dañuy daw génn. Ba keroog ñuy am peut-être yoon, waaw, seen survie, pour seen survie dañuy daw génn ba keroog ñuy am yoon boo xam ne dañ mën a ñëwaat Sénégal. Donc ñi ci nekk victime yëpp dañoo bari. Pour man, c'est un dossier boo xamante ne ñoom acteurs yi sax, ba ci capitaine Touré, ñoom ñoo waroon a demande, ñoo war a toog sax demander pour ñu ubbi dossier bi.
En tout cas Oussou moom, dossier Sweet Beauté bii dina ko topp ad vitam aeternam. Loolu moom mënut a fexe, mënut a muusa kaw waane ba nit ñi fàtte ne moo bàyyi ñaari jeegam dem bëslu ji. Loolu kenn mënu ko fàtte. Ba pare nag utiliser ña fa nekkoon, ba pare bëgg leen tam dëmm. Ñoom lay xam ne ñii ñëpp ay victime lañ. Di nag wax nag Sénégalais yi nag dëgg-dëgg jàppale leen jigéen ñuy liggéey di daan seen doole. Waaw, Ndeye Khady ngi nii, te lu mu wax dafa leer, wax la ci biir wax, ay wax yu ay wax mag nag la wax. Waaw, jigéen la buy liggéey, yor njabootam, sësul fenn, wéeruwul fenn, usoo yàq àddinaam, dégg nga, te défendre ko, jàppale ko. Bu dul woon Ndeye Khady, usul torox mëkk suuf. Kon nag décor yooyu riche, indiwaatal yooyu, salle bi, saalam yu baax yi, chambre à coucher yu baax yi muy jaay di daan dooleem, na ñëpp dem jënd jóg sotle ko, jàppale ko. Looluy dëgg, waaw, looluy dëgg ca France. Mu defee ne régie indi ñu alaaji, nañ commencé. Waaw, mi ngi nii, yu baax yaa ngi, alaaji laal ci benn. Man sax damaa yorul dara, waaw, mais dinaa dajale. Waaw, sama salle à manger ba bëgg naa ko changer, dinaa dajale. Waaw, maa ngi dem joxe sama participation. Ma nga noonu. Waaw, neen tuuti, waaw, neen tuuti, comme yow dangaa tuxu. Waaw, man mi faxiir laa, mais dinaa dajale nag, jàppale Ndeye Khady. Waaw, loolu dëgg.
Mooy kii yi muy jaay, meuble yi muy jaay.
Dama am lu ma ko jëndee man ci matelas, sama matelas dama ko ndës, suuf laa tëdd.
Man de sa yoruma dara, waaye Dinaa jéngu dëgg de, dajale jënd.
amul ma jëndee.
Léegi régie, alaaji, nañ commencé décortiquer li waral cool yi. Mimi Touré, sunu yaay ji, ñu koy nuyu. Man li ma gën a neex ci Mimi rek mooy dawul deuxième, dawul saala yaay coppati. Boo ko oqee mu mbaj la, nga mbaj ko mu màtt la, te loolay dëgg. Ba pare mooy cuuraay dëmm waa Pastef. Xam nga waa Pastef ay misogyne lañu. Xoolal tey maire Maguette lañ fa teg, maire maa tey lañ fa teg, maire kii Aïda. Te seetlu nga dara, maire Aïda nag li muy pànk pànk yëpp ñemewul Mimi ne dafa ko fente nànk, jàdd fee, jàdd gauche. Mimi nag xale ko dëkk, waaye ma nga koy daan. Te nag dafa femme d'état la, xam réew mi, xam état. Régine, defal ma compilu sunu yaay ji la mu tontu te Mimi benn génn Mimi suul na.